Baraxlu buñ ca amee 29 muy séentu bu njëkk, asamaan si lëndëm ba neexut a xam weer wi feeñ naam feeñut. Mu ne kon bëccëg ba ca topp dañ koy tuddee bisub sikki sàkka, mooy danañ yeex a xam ndax bis boobu ci baraxlu la bokk wala ci Ramadan la bokk. Mu ne nag kon dañuy sib nga jekki-jekki woor ko ne man naa fas yéenee woor rek ndax bu bokkee ci koor gi man duma ci fayante. Boo ko wooree ci kaw noonu am na ñu ne dangaa def rek lu ñu sib, am na ñu ne dangaa def kay lu araam, moom nag sib gi la wax. Te su boobaa itam bu wóoroon ne ci weeru koor la bokk it du tee nga fay na ñëpp, ndax sa yéene dafa doguwutoon, xamoo ci woon lu wóor. Bis boobu nag ku fekk nga daa woor kooru coobarewu man ngaa jàll woor ko, niki ku doon woor rajab ak shaaban day jàll woor bis boobu. Ba tey kum soob nga jekki-jekki woor ko ci sa coobare rek ngir sàkku ca tuyaaba. Ku amee woon bor itam bu ko neexee woor ko ngir faye ko bor ba, muy bor Ramadan bu amee woon. Ku amee woon sax kooru kafaara, maanaam koor goo xam ne alamaan na tax muy woor, ndax ngiñ am na kafaara koor ak leneen, mën na koo woor itam ngir faye ko alamaan boobu. Ba tey bu fekkee dafa lisaroon a woor bis sàngam far mu tombeek bis boobu, niki baayam dafa tukki woon tukki bu yàgg, mu nisaroon nag bis bu ñibbisee rek da ko woor sante ko Yàlla, far baayam ñibbisi ci bis boobu mu daal di koy woor. Yooyu yëpp dara nekku ca. Waaye nag su wooree bis boobee ngir faye ko boru koor mbaa ngir faye ko alamaan bu amee woon, gannaaw ba ñu xam ne kat bis boobee ci Ramadan la bokkoon, am na luñ cey wax moo ci sës nii. Bu fekkee da ngaa wooroon bis boobee ne daa koy fayee bor bu amee woon ci koor gee weesu, mbaa nga ne woon daa koy woor ngir alamaanu koor ba tollu woon, gannaaw ba nag mu wóor nu ne bis boobee kat mooy ba jëkkoon ci Ramadan nga xam ne ñëppay fay. Kon yow mi ko defoon ko fay ci geneen koor mbaa nga defoon ko kooru alamaan, ñaari fan ngay woor, ndax bis boobu ni ko ñëpp di faye noonu nga koy faye. Ba noppi itam la nga ko doon fayale muy koor ga jàll mbaa alamaan ba jàll, fay ga du baax, ndax bu xësee toll ci weeru koor moom woor te jublu ca Ramadan dong moo koy tax a baax. Te yow ba ngay woor booba dangaa jublu woon a faye ko baru beneen koor wala fayu beneen alamaanu koor. Benn rek de moom moo dul jar ngay fay bis booba. Lu ma ni ñëpp di faye mooy bi nga ni sëree far mu tombe bis booba, ni ki sa baay ñibbisee nga woor ngir. Doxam noo ngi toll ci buntub koor, te demukaay yi ak demuk nit ñi dafa bari lool léegi, nga xam ne man ngaa tàmbalee sa koor ci réew mii àggale ko ci réew moo xam ne bokkuñu bis bi tàmbalee woon a woor. Mel ne mu nekkoon Makka, Makka jiitoo Sénégal ak bis mbaa ñaar, mu ñibbisi nag fii ci réew mi, waa réew mi ñoom wari wuñu, wala mu ume Sénégal dem Makka, waa Makka moom jiitu gañ jiitu tax njëkk a gis weer wa, nu muy def? Loolu am na takk-takk boo xam ne bu yomba jàpp la. Takk-takk bi mooy doo seet fa nga tàmbalee woon koor ga, fala koor ga fekk rek moom ngay seet. Fekkee ne foofa sax na ne weer wa feeñ na te dañuy wori, nga wori ne ñoom. Bu fekkee ne wori wuñ itam doo sañ a wori.
Mel ne ba ngay tàmbali koor gi yaa nga woon Màkka, Màkka jiitoo Sénégal kumte benn fan wala ñaar. Bu ñu wari nag di ñibbi ci Sénégal bëgg a woree fii, bi Sénégal amee 29 weer wa feeñut wariwuñ te yow am nga fanweer. Wax ji gën a wóor mooy doo wari, da ngay ànd ak ñoom rek woor, doon ci sax ngay woor 31 ba ñaar itam wooral rek ba ba ñuy wori. Am na nag ñu wax ne bu la wóoree ne ba ngay um moom fa nga ume woon weer wa feeñam feeñoon kenn nattabliwu ko, kon boo demee ba am fanweer wenn weer mënta weesu fanweer, kon boo amee fanweer fa nga nekk bu ñu wariwut it yow da ngay wori. Ba tey itam nag boo ume woon Sénégal dem Màkka waree fa, waa Màkka njëkk wori Sénégal, koy da ngay wori rek. Su fekkee nag la nga am mat na 29, du aajo ngay dolli benn fan, ndax weer mën naa doon 29, mën naa doon fanweer. Su fekkee nag nga wooragun 28 mbaa 27, faaw da ngay wori, bul wax ne man mataluma daal di bëgg a woor bisub korite, loolu daa araam. Da ngay wori ne ñëpp ba noppi nag gannaaw ba nga fay benn fan boobee mbaa ñaar ñooñee. Ba tey itam ñu seetlu ne boo génnee tukki bi fajar di fenk fekk na ci dëkk bii nga tàmbalee woor, daldi dugg ci avion bi wala ci saxaar mbaa ci leneen, doo seet fa nga bàyyi ko waxtu wu ñu dog. Foo mën toll rek da ngay seet fa la jant ba sooyee, li fa jant bi soxul rek doo sañ a dog. Mel ne nga bàyyi ko ci réew mi tàmbalee koor gi ci fajar jëm nag foo xam ne jant bi dafay yéex a so ba bëccëg bi yàgguloo ci yow, ko it du tee li feer jant bi fa rek doo sañ a dog. Bu la wóoree ne bëccëg ba dana yàgg yàggaay boo xam ne doo ko mën a toog te lekkoo naanoo, kon da ngay jël sañ-sañu koor bi la yoon may bañ a woor. Waaye boo xasee dugg ci koor gi moom doo sañ a dog te du jant ba dafa so, fa la jant ba soyee rek fa ngay sañ a doge. Lu may nag nga dem ba boo dugut faatu mbaa lu rëy rëy dal la, su boobaa nag kon dog ba day war, ndax kenn sañu ta xaru, kenn sañu ta gaañ boppam. Ñu xam le ne gis-gisu waa Maalik day faral di wuuteeg gis-gisi ñu bare bari ci yenn ngir yi ak ñi nga xamee ne tënkuwuñ ci menn ngir. Kon bu dee taalibe boo xam ne dafa tënku ci ndigalal sëriñ bi bëgg a jàpp ci la wér ca yoonu waa Malik, faaw nay laaj masala mooma la ca waa Malik wax. Ci misaal, am na hadis boo xam ne al-Buxaari yi andi na ko, Muslim andi na ko, nga xam ne kenn nattaliwut ak wéram. Hadis ba ne ku woor fàtte ko lekk mbaamu naan na àggale koor ga, teg ca ne bu dee naan nga Yàllaa ko jox mu naan, bu dee lekk ga Yàllaa ko lexal. Mooy man nasiya wa huwa saa'im fa akala aw sharib falyutimma sawma wa innama at'amahu llahu wa saqaahu, rawahu al-Buxaari wa Muslim. Hadis boobu li muy wér wér ak noonu mu tëdd yépp taxut waa Maalik moom jàppe ko noonu. Dañuy jàpp ne ku ko fàtte lekk baa mu naan ci bëccëgu koor bi du am bàkkaar ci loolee mu def, waaye nag du tee fay ga moom war na ko. Loolu buñ ko laajee koo xam ne ni hadis bi ñëwee rek la ko jàppe, day tontu ne ku woor fàtte ko ba lekk mbaa mu naan Fay du ko ca war. Moo tax bu dee ku tënku ci li sëriñ bi dégle dem rek ci li muy gis ci yenn téere yi jàngale mbirum koor wala li ñenn ñi ubbee ci rajo yi, faaw mu laaj ba xam loola lu ca yoonu al imaam Malik sukkandikoo mu jàpp ca loola. Ba tey mënees naa jàpp ne ku amee asma te aajowoo pompe asma boobu mën na koo def sukkandikoo wax yi ñu wax ne du yàq koor ga. Am na sax ñu ko aayal, waaye mën naa sukkandikoo rek ña wax ne aayut du yàq koor ga moo gën a dëppoo jàppandik lislaam. Ba tey jigéen joo xam ne dafa amoon doom ci biir koor gi bëgg a ñëw wala ci biir koor gi, na seetlu ne saa yu deret ja jeexee rek war naa daldi tàmbalee woor, ndegam amul genn wéradi gu koy tee mën a woor. Ba tey jigéen ju ëmbam yàqu, dañuy seet bu fekkee ne la génn ame woon na melaw doomi aadama, kon deret ja génn ci moom dañ koy jàppe dereti wasin, du mën a julli, du mën a woor ak yañ ko aaye woon ci mel noonu. Su fekkee nag la génn àggutoon ci amee melaw ni Yàlla yi bindee doomi aadama, kon lay génn ci moom dañ koy jàppe dereti jàngoro, nga xam ne te daldi sangu te tàmbalee jullee ka woor. Ba tey nee nañu jigéen su bañee gis baax ci biir weeru koor wi, mën naa jël garab goo xam ne day tee mu gis ko ca, ci kaw nag mu wóor ko ne loola du ko wàññi dara ci wérug yaramam, waaye nag su ko dee wàññi dara ci wérug yaramam moom du ko sañ a def. Kon noo ngi dellu fanu tollu woon. Dafa tollu woon ci di wax bis ba ñu nattable weer wi feeñ naam feeñut, boo ko wóoroon jublu ko faye bor boo amee woon ci koor wala alamaan wala nisar boo nisaroon gannaaw ba ñu xam ne ci weeru koor la bokk, luy àtte ba. Bu fekkee da nga wooroon bis boobee ne daa koy fayee bor bu ma amee woon ci koor gee weesu, mbaa nga ne woon daa koy woor ngir alamaanu koor ba tollu woon, gannaaw ba nag mu wóor lu ne bis boobee kat mooy ba jëkk woon ci Ramadan nga xam ne ñëppay fay, kon yow nu ko defoon ak fay ci geneen koor mbaa nga defoon ko kooru alamaan, ñaari fan ngay woor, ndax bis boobu ni ko ñëpp di fayee noonu nga koy fayee. Ba noppi tam la nga ko doon fayale muy koor ga jàll mbaa alamaan ba jàll, fay ga du baax, ndax bu xasee toll ci weeru koor moom woor te jublu ca Ramadan dong moo koy tax a baax, te yow ba ngay woor booba dangaa jublu woon a faye ko boru beneen koor wala fayu beneen alamaanu koor. Benn rek de moom moo dul jar ngay fay bis booba, lu may ni ñëpp di faye mooy bi nga ni soree far mu tombe bis booba, ni ki ba sa bàyyi ñibbisee nga woor ngir la mu ñibbisi, gannaaw ba ñu xam ne ci weeru koor la bokkoon, boo fayee ñëpp rek bisu weeru koor mu doy, du aajo woon nag ngay fayal beneen bis ne mooy baa yéene woon a wooral ñibbisi sama baay. Bis mel noonu nga xam ne xamuñu ci weeru koor la bokk, xamuñu bokku ca, lañ gën a tàmm mooy boo xëyee nga bañ a lekk, bañ a naan, bañ a def dara luy yàq koor ba ngay xam lu wóor ci bis boobu mi ngi bokk ci weeru koor wala bokku ca. Ba nga xëyee nag moo xam dangaa def lañu sopp mel ne ku woor, moo xam dangaa jekk daal di tàmbalee lekk kanaan, su la wóoree ne rek bis boobu kat wér na ne weer wi feeñ na ci weeru koor la bokk, danga daal di war a bàyyi lekk ak naan ndax ormaal bëccëgub koor ba, nde du tee moom nga fay ni ñëpp ndax ñàkk yéene ja. Boo dëgëree bopp nag jàll di lekk ka naan te xam nga ni waroon ngaa bàyyi lekk ak naan ngir ormaal bis boobu.
Faaw nga fay ba noppi ñu alamaan la alamaanu koor boole ca. Ku nekkutoon jullit bañ tolloo ci weeru koor bi nag mu tuub dugg ci lislaam te fekk nu nekk ci bëccëg bi nga xam ne jant bi soxagut, daañu sopp waxtoom tuube rek mu daal di bàyyi lekk ak naan ak lépp lu mënta ànd ak koor. Daañu sopp itam bis boobee mu jàpp ko bor daal di koy fay, waaye yooyu yaar dara waru ko ca. Ba mu tuubee bu jàlloon lekk ka naan it du tax ñu alamaan ko, su fayutoon bis boobee itam dara du ko ca war. Képp koo xam ne wóor na ko ne moom bis bi mu nekk ci weeru koor la bokk, waaye nag yoon a ko may mu bañ a woor, mu daal topp la ko yoon may bañ a woor te muy ngànt lam amee. Kooku takk-takk ba mooy bu demoon ba ngàntam loolee dañ te jant bi soxut, du tax ñu wax ko ne ko ndegam ngànt li dañ na bàyyil lekk naan, day jàll rek lekk naan bu jot. Mel ni koo xam daa nekkoon gone, ñu ne gone moom koor waru ko te soppuñu ko ci moom. Ci bëccëg bi nag baa nga ne gannaaw fa la fenkee rek mu daal di gént gis maniyu, daal di xam ne léegi kàllafe na. Bis boobee koor waru ko ca te soppuñu ci moom muy bàyyi lekk ak naan ngir di ormal weer wa. Ak koo xam ne dafa tawatoon ba tawat ci tee mu woor, mu tane nag mën a woor te fekkul jant bi so, ba tey soppuñu ci moom muy bàyyi lekk ak naan, mën naa wéy rek lekk ak naan, dara du ko ci war, fay rek koy war. Ak ku nekkoon ci tukki boo xam ne may na ko mu bañ a woor, wóorutoon nag waaye dafa ñibbisi ba ci fam dëkk te jant bi soxut, du tax ñu wax ko ne ko ndegam ñibbisi nga daa war a bàyyi lépp lu koor di bañ mel ne ku woor. Am na sañ-sañu wéy rek di lekk ko naan, fay rek koy war. Wala jigéen bu amee woon dereti mbërëg mbaa dereti wasin ba tax wóorutoon, laata jant bi so nag mu yëg ne moom kat laab na, du tax ñu wax ko ne ko bàyyi lekk ak naan ndax ormaal bis bi, day jàll rek lekk ko naan, fay rek ko cay wax. Góor ga ngantam dañ ci kenn ci yi mu wax, su fekkee soxnaam itam ngantam dañ ci lu mel ne lii mu wax, kon ñoom ñaar mën nañoo jote ci bëccëgu weeru koor wi te dara du ca nekk. Mel ne ñoom ñaar ñuy sëy dañoo nekkoon ci tukki, tukki ba may leen ñu bañ a woor, ñoom ñaar nag kenn wóoru ca, ñu ñibbisi ci bëccëg bi sañ nañoo jote ci bëccëgub koor ga, ndax ñoom wóoruñu woon, ndax amoon nañ sañ-sañu bañ a woor. Ñibbisi ga ñibbisi ni ñu ko waxe du tax ñu bàyyi lekk ak naan, bu leen neexee itam jote. Wala góor gi ñibbisi bàyyi ko ci tukki, fekk tukki bee tax wóorutoon, fekk soxna itam gisoon reegal far deret ja jeex ca bëccëg ba, ba tey kon mën nañoo jote ñoom ñaar. Am na kenn rek koo xam ne am na ngànt, te bu ngànt la dañee te ñu wax ko ne ko bu lekk bul naan, mooy ko ñu forcé, ku waroon am ku ko forcé ni ko faaw nga lekk mbaa nga naan mbaa faaw nga jotee ki ngay séyal, kooku am na ngànt, waaye nag saa yu ngànt la dañee mu daal di war a bàyyi lekk ak naan ak jote baa lu ko nuru. Kon bul fàttee ne takk-takk bi nga wax nii mooy koo xam ne wóor na ko ne ci bëccëgu koor la nekk, waaye nag yoon da ko may sañ-sañu bañ a woor, moo ko taxa bañ a woor. Mu wuteeg nag koo xam ne xam na ne ci bëccëgu koor la nekk, waaye nag lam def ba mu dog koor ga da ko tëyut, mel ne dafa juubu rek, koor ba ci biir nga jekki-jekki fàtte ko lekk mbaa nga naan, du tax nga sañ a lekk ak naan di wéy, da ngay sàmm ormay koor gi mel ne ku woor daal di bàyyi lekk ak naan ak lu ko nuru, te du tee nga fay bis boobee. Ku doon xam nag ba ximmi ci bëccëg bi laata jant bi so, wala mu doxoon doon say far jël ba jeex ci bëccëg bi, du tax kenn ci ñoom ñaar Ñu sopp ci moom mu bàyyi lekk ak naan, ñoom ñaar ñoom mën nañoo lekk mën nañoo naan. Forcé ci dog koor ga mooy am ku dogu ne ko da nga dog sa koor gi mbaa ma def la nangam, te loola di lu metti mel ne rey. Sopp nañ ko amee bor ci koor gi mu gaaw koo fay, ndax nit day umpale ak dundam fu muy yem, kon na gaaw fay ko. Waaye loolu ak sopp rek la, su ko yeexe woon ba barax lu ñëwaat it dara nekku ca. Ba tey kuy fay borub koor sopp nañu nga sësale fan ya ngay fay. Ba tey itam nag bu fekkee sësale woo ko, woor noppalu del wooraat ba matit du tee mu baax, waaye sësale ga lañ gën a taamu. Gépp koor boo xam ne wari su ko tegale, lañ gën a sopp mooy kay woor moom tegale ko, mel ne ku waat ñu la teggi ko, su fekkee dañ koy alamaan alamaanu koor muy ñetti fan, ñetti fan ña tegale ga warut, waaye nag sopp nañ mu sësale ñetti fan ña. Ba mu des nag juróom-benni fan yooyu nga xam ne moom la ñuy woor ci weeru kor yi,